D'Afrique, Boy Faye champion de la francophonie. Waaye nag bii bëri dóor lañu wax. Zambala, keroog dem nañu open press am. Dégg nga li mu wax, waaye dañ lay dalal, nuyu la ba pare, bàyyi la nga nuyu lay seetaan.
Waaw, auzu billahi, bismillah, ina wali yàlla. Gars yi, ngeen may ñu tuuti, may leen ñu tuuti rek ngir yàlla. Ginnaaw bi ñu sant yàlla, julli ci Yonent bi, ñu sant suñu ñaari waajur, di wax allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta allahu la ilaha illa allahu anta ahadul samadu allazi lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Ñoo ngi mosu ci cat bu baax a baax, di nuyu assistance bi yëpp, di baaloo àq suñu waajur yi nga xam ne ñu ngi leen di tànqal heure bi te dëkk ci gox bi, di leen baalu àq bu baax a baax, di wax ne yëfi ndaw la rek. Ñu ngi leen di jéggalu ñoom ñëpp, ndaxte ñàkkul ne am na ku tëdd fi mu ne, am na lu koy métti, ñu ngi koy déranger. Ñu ngi koy jéggalu bu baax a baax, di wax ni yëfu xale la. Di nuyu assistant bi yëpp ak waa parcelle bi 1 ba 26. Ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu yéen ñi nga xam ne yéen internautes yi ñëw fii nii, di leen masawu coono, parce que tamit lii métti na lool. Balaa ngeen ñibbi da ngeen guddee ci yoon beeg yeneen ak yeneen. Ñu ngi nuyu ñëpp tey jéggalu ñëpp, di baalu ñëpp àq daal.
Baalu ñëpp àq. Nga am na combat capital, naka nga ko waajale?
Waaw, di ko waaj comme ni ñu doon waajee làmb yi rek, ndax xam naa ne sama combat arène gëj na am, ndax ñu bëri réere nañ ma mbir sax, dañuy wax ne Boy Faye mbëru mbapat la, te ku def 11 combat bii di sa 12e combat doo gan ci làmb, def ci cinq grands combats. Comme li nga wax sànq rek, ñun li ñu doon bëre ak lii bokkul, ndax def nañ champion francophonie, champion Jeux africains, champion CEDEAO, champion Sénégal mi chef de l'état jël nañ ko. Kon bu ñuy xëccoo roi des arènes la ñuy xëccoo, macha Allah. Kon actuellement nii ñu ngi sant yàlla bu baax. Waaw, di nuyu waa quartier bi yëpp. Bon, di nuyu Kalidou mi nga xamante ni su ma genn wàll la, ndax dereeta ko sonal quoi. Keroog bi ma signé làmb ji ba tey amul jàmm. Di nuyu waajuram ak soxnaam ak waa kër gi yëpp. Di nuyu suma yaay, di yërëm suma yaay, di nuyu sama yaay, di ko yërëm, di ko yërëm, di ko yërëm, naan ko yaay booy dundal ba ca kanam, ndax soxla naa sa assistance ci kaw suuf. Ak mbooleem yaay yëpp, ku ci nekk ak sa waajur, yal na sa waajur gudd fan ba li nga namm ci moom nga defal ko ko bi jaay sa jur uju.
Mu nekk na combat boo xamante ni yaakaar naa ne dégg nga Zambala li mu wax. Nee na côté moyen pare na, parce que bi muy waaj, monsieur le maire dafa yëkkati 1 million jox ko. Côté billet, muy open press, monsieur le maire am ñëw taxaw ne ko billet yëpp jënd naa ko. Te loolu rek yaakaar naa ne sax la. Kon dañ si interpellé waat autorités yi dëkk ci gox bi, parce que yaakaar naa ne loolu tamit foo ñu jàllale ko, mu nekk message boo xamante ni tey foo gars yi di si jàpp. Looy wax ci loolu ba pare? Parce que nee na bu dee côté moyen moom pare na.
Non, loolu dama cee kontaan bu baax, parce que àll bu nekk li fay ñuul moo fay ñag, parce que moom mooy ñag fee nga xamante ne moom mooy nu mu tudd sax waay fi mu dëkk mbaaw. Kon loolu ñu ngi kontaan ci sax ki ka defal, ñu ngi kontaan ci moom. Nit boo dëkkee ak nit muy ndaw di wut dara, bokk leen jëmuwaay, bokk leen liggéey, mu yëngu ci dara, li la yàlla may mu sa wërsëg, da nga ciy jël dimbali ko te yàlla tax, ndax boo ko defal, defal ko keneen rek ku dëkkul fii. Affaire bi noonu la fa demee. Man nag jooyu ma leen, parce que muy Kalidou mi ngi jàpp ci làmb ji lu mu ci mën, ak Mansour Gueye, ak ñoom Khalifa Gueye, ñi nga xamante ni ñoom grand Cheikh Samb, gars yi nga xam ne parcelle bi seetaanuñ ma benn yoon. Vraiment nag aw ma ku ma assisté ci ginnaaw, mais am naa ay bonne volonté yoo xam ne vraiment fu ma jógee war a tukki ñu jàpp ci. Ku ci mel ni sama benn grand bu naan Diallo asalem, non kooku daf may wax, daf may jox ay moyens ba yenn saa yi damay koy rusa xool. Mi ngi asalem. Ah, Alaaji Diallo moom Babacar, aw ma seen fay, barke Seydina Muhammad, lamb ji leen ciy daj. Maanaam Bougar, lamb métti métti waaye boo xamante ne nii autorités yi ne fii li laay war a suuli. Ñun ay ndaw lañ, suñu génnee drapeau parcelle la ñuy boot, bootuñu bu ay Pikine, bootuñu bu ay yëmbal bu feneen. Non, non, parcelle la ñuy xeexal. Suñu jëlee victoire, bu ñu ñëwee bu ñuy zibilé biir parcelle lañ koy def, du ñu daw ba Géejawaay toog fa di ko fa zibilé. Affaire bi nag leen la, ndaw da nga koy dimbali ci bi muy raam, bu taxawee trop tard na, soo bàyyee ba muy dawit trop tard na. Voilà, loolu la.
Dégg nga yóbbante bi nag, nee na bëgg-bëggam yëpp mooy jëflante ak yow, arbitre sifflé mu duma la, daan la, humilier.
Naka yàlla defal jàmm bala 11 ba mu ñëw stade. En tout cas li ñu ci war a liggéey, liggéey nañu maag sama staff, muy Zos di carré suñu course principal, ak Daouda mi nga xam ne tey day sonn ci ñun, yor box bi, ay ñoom Kalso gaay ak ñoom Giro Aara Boy Bawal, Cheikh Tidiane Niang ak ñoom Ñang Mbaaro, booy nekk ci écurie bi yëpp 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 yëpp, ku ma limul damaa juum. Booy entraîné li ñu war a entraîné, moom lu mu am am naa ko fii. Maanaam moom boutique am, man grossiste laa, moom boutique la. Su ñëwee sama grossiste, lu muy jaay, lu mu bëgg ñu jaay ko ko, lépp a ngi fi fii, lépp a ngi fi. Maanaam moom barki borom njaay laa la Wallaahi ñu ngi toog di ko xaar fii, arme yëpp a ngi fi.
Bu bëggee xeex.
Maanaam arme yi yëpp a ngi fi. En tout cas daal, ci kattanu suñu borom, lu mu ci laal du nooy ci moom te dina ko tuub ci kattanu suñu borom.
Yow Boy Faye du gan ci làmb. Boy Faye, ñu bëri dañ naan ñeme yàq làmbam. Man bi may nekk fee ginnaaw raay di bëri, dañoo naan wax dañuy jënd buum takk sa tànk ndax song gi ngay song du yoon, del taxaw di xaar. Man musuma xaar mbër. Ñëpp dañ naan ñàkk a teeye kay perte loo làmbam.
Ak maye bi ngay maye ci, dañuy gis Boy Faye day maye lu bari ci làmb.
Loolu la Loolu la.
ba ñàkk combat. Est-ce que combat bi gis nañ Boy Faye dëggal boppam?
Déggoo li ma la, Boy Faye moon ak mii bokkul. Boy Faye bi doon bëre ak Boy Faye bi bokkul. Man dama ñëw parcelle, ñu encadré ma. Dañ ma encadré, teg ma ci yeneen fànn, te wax dëgg fa Yàlla, am na yenn jëmm yoo xamante ne su ma leen gisee lañ defoon ci sama xel mi, damay gën a farlu pour nga bañ a jaar foofu.
Du benn sax.
Voilà.
Du benn.
Loolu la quoi.
Ko jàppee nu ma def Boy Niang, lu ko raw la koy def.
Waaw.
Nu ma def Boy Niang, lu ko raw la koy def. Ay Zambala.
Boy Faye.
Sun lamb ji.
Boy Faye.
Waaw.
Yow yaay bëree.
Waaw.
Bu boobaa ñëpp dañuy toog ci ginnaaw, toog di seetaan.
Waaw.
Yow yaay nekk ci digg géew bi.
Waaw.
Boy Faye, fu lay lamb ak adversaire bi nga am?
Barki borom njaareem, ki wut ku la gunge ñeme woo fi nga jëm. Man Boy Faye damaa yàgg a jël sama saak man kese. Yow xam nga ci dara. Di dugg ci àll bi, di jël ay nag di ko yeb ci ay biis yii, ma bàyyi ko dëkk ba. Tapet du def loolu. Man ndox mi amul ci roon guy gu ma tëddul fanaan fa. Di daan suma doole, daw ma bunt kër kenn. Boy Faye li muy dundee alalam la. Day dem bëre ji, jël làmb ji, ñëw dimbali way juuram. Man suma yaay laa am tey ak suba ak ginnaaw suba. Billaahi wallaahi. Kon tey jii nii làmb ji kii aw ma xel ñaar ci moom. Dem naa, maire bi nee na ma demal nga daan ko nga ñibbisi wala déggu ma.
Mu nekk sa combat day jafe, def nga lu tolloog 11 combats. Est-ce que xam nga ndam, victoire, maanaam fi mu la war a yóbbu ak victoire li mu laaj ci combat bi, Boy Faye?
Waaw Boucar, xam nañ fi mu ñu war a yóbbu parce que bon, mooy li ma la wax sànq rek, Boy Faye dafa am ñeneen ñu nekk ci ginnaaw, mu am beneen affaire boo xam ne dafa dañ ko maanaam li ñu naan ku ñeme dañ laa déey. Am ñeneen ñu nekk ci ginnaaw di ko jàppale.
Dañ ko mise à jour.
Su ma waa dëkk, waa Kër Mbangu Jaawo, sama dëkk yaay, dañoo toog xamal ma ne da nga war a doon champion. Waa Gambi, sama waa kër Baye famille Mousso bi, dañ ne ma da nga war a doon champion. Abdou Kama toog ne ma fay, mu ne ma heure bi jot na.
Kon da nga ñibbi say Da nga ñibbi say mbokk.
Waaw. Heure bi jot na fay.
Dafa mel ne kon da nga ñibbi say mbokk.
Wallaahi fay ñibbi na ci ay mbokk. Ma wax la li gën a garaaw, li gën a garaaw. Lamb jii nii, man sama biir cumukaay musul woon am sama deret. Su ma ay deret ñoo ma yóbbu lamb ja. Ku xamul foo jëm, dellu fa nga jóge woon. Fi jaam ñi ne ci dëkk bi di rootee, man fa laa dëkk. Ñoom li ñuy root dama cee tëdd di nelaw. Zambala, li ngay rootee dama cee tëdd di nelaw.
Aca xool ko fii ci bët nga xam li ko yóbbante, parce que war naa ko jàkkaarloo ak yow, am na lu mu la yóbbante, loo koy tontu?
Moom am na benn wax bu mu wax, mais du ma ko ci topp parce que àdduna bu ñu lay seetaan, looy def dañ ci ànd discipline. Te am na nu mu waxee. Waaye garaaw tolluwaay la. Ku ne xam ne fukk jeunesse day indi lu nekk. Moom champion la, xoolal dara nekk ci. Maa ngi koy siyaar di ko ñaanal jàmm pour le 11. Mu ñëw ma jàpp ko daan ko ci kattanu suñu borom, ñibbi si parcelle, gars yi zibile.
Wooteel bu am.
Salaamaaleykum Boy Faye, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax.
Dañoo yóbbante ci yow.
Waaw.
Nee na li nekk fële ak li nekk fële arène nationale du benn. Est-ce que mën na nga xeex ak moom 10 minutes ngeen doog a bëri? Nee na est-ce que di nga ko may loolu?
Ça dépend ci moom, moom ci ça dépend ci moom rek. Maanaam mooy li ma wax sànq rek, moom li mu yor bitig la, man grossiste laa yor. Lu mu bëgg mi ngi ci grossiste bi.
Mais nee na mbapat bi ak arène bi du benn.
Walaay.
Nee na doo gis ku yow.
Zambala dafa am loo xam ne day nax boppam, maanaam day nax boppam ci lu bëri. Te li muy foog nii di wax nii nangam ak nangam, Yàlla yaatu na. Wallaahi dimanche yàggatul. Suñ ci yeggee, waxoon naa la sànq ne la côté bu mu ci laal dina ko tuub, dootu ko defati ba ba muy dee. Waaw, li ma ko yóbbante leen la moom mooy mbër. Gis naa ne la jàppale ñëpp, loolu lépp lu rafet la, loolu lépp lu baax la. Waaye ginnaaw bi ñu la jàppalee ba pare nag, man ak yow ñooy des ci géew bi. Te li ma la waxoon, jëflante gi ma la waxoon du deñ.
Bakkan lañ ko laaj, bakkan.
Jàmbaar.
Bakkan lañ ko laaj. Ablaye Zambala, bakkan lañ ko laaj.
Zos, xaaral.
Waaw.
Zos.
Jàmbaar, dinañu jëflante, dinañu jëflante, maag yow kese ñooy des ci biir géew bi. Li ngay wax yëpp nangu naa ko. Ok, waaw, di woo nag waa parcelle gépp gépp, 1 ba 26 bi, di woo ñëpp ñëpp, fépp autorité bu fi nekk ñu ngi lay woo. Soxna Aïda Saliou, ñu ngi lay woo. Waaw, di woo gars yi parce que man ñi may woo ni ñëpp sax jàppoon nañ ci làmb ji, parce que man sama làmb bañ ko signé la gars yi jógul, ku nekk jël sa moyen di ma dimbal te Yàlla tax. Maa ngi woo ka kër waa Mangu Jaawo, di woo waa Daaru Kër Mamar Xoroja, di woo Saalum gépp, waaw, woo waa Passy, di woo waa Jaxaw Siin, di woo waa Mbelgoor. Maa leen woo ñoom ñëpp, di woo waa Gambi.
Serekunda maa ngi woo Mansour Bousso, teg naa ko ci sa loxo. Naan la Gambie gépp gépp gépp, famille Bousso bi maa leen woo ñu jàpp si làmb ji. Waa Kaolack, Omar, teg naa ko sa loxo. Waa Parcelle bi, unité 4 bi yëpp, waa Eco, waa Doole, maa ngi siyaar Parcelle bépp, di woo ñëpp, naa leen ñëw leen ngeen jàpp ci làmb ji. Di woo Cheikh Baye Fall mi nga xamante ni kooku man awma fayam, sama genn wàll la, day dagg yitteem yu bëri nekk ci àll bi à cause de Boy Faye kese. Man mënu koo fay. Cheikh Samb ñu ngi koy bégee bu baax a baax ndax jàpp na ci affaire yi quoi. Ramdan.
Sa digganteeg Ramdan.
Waaw, loolu.
Sa digganteeg Ramdan ba mu fi jógee bu yàggul la. Yàlla def ngeen doon ànd guddeeg bëccëg, suba ngoon, mu doon sonn si yow. Tey Yàlla def na nekkatu fi, jóge na fi. Boy Faye yaa ngi fi ak njaboot ji, yaa ngi fi ak équipe bi. Tey lan ngay wax ci sa diggante ak moom?
Non, man bu may wax ci loolu sama xol day tooy parce que ñoom ñëpp ku ci nekk dafa am fu ñu jaar fu garaaw. Moussa Balla bu may ñëw fii moo Garga 2 ñoo tax, ndax Garga 2 ak Moussa Balla ak sama mag ñoo nekkoon, ñu indi ma ci école bi. Waaw, Ramdan nekkoon kenn ci man, maa moom ak Garga, ñun ñëpp ci diini lañ doon nekk suba ba ngoon. Am na benn xeer bu nekk géej, ñun ñett dañ fa daan toog di waxtaan. Souvent maag Moussa Balla Gaye ñoo fay toog. Su may daw ci géej gi ba yem ci xeer bi, damay sëgg lu yàgg parce que xeer boobu daf may fàttali quoi ni àdduna jar-jaru fi lu ñaaw. Bu kenn yéene kenn lenn, na ñëpp yéenante jàmm. Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Lii nii mooy li may wax rek, dëkkandoo mooy loo gis ci àdduna. Tey jii ma wootee gis naa sumay dëkkandoo yëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Kontaan naa si ñoom bu baax a baax a baax a baax. Maa ngi woo waa Cambérène 1, Cambérène 2 bi, di leen woo ñoom ñëpp, di woo waa Fadia bi, di woo gaa yëpp, fépp fu supporter Boy Faye nekk maa ngi lay woo. Di woo Oustaz Ndiago, waa Ndiago ji la xaar bu kenn des. Di woo waa Danduxul, Oustaz Danduxul, maa ngi woo ñoom ñëpp. Tund boobu noonu, waa Sokone, waa Fimela, Lamine teg naa ko ci solo, waa Famine, Marloj, Fayin, Fayaa ko, maa ngi woo nag Dourou Yande, maa ngi lay woo. Mais maa ngi woo sama benn général boo xamante ne nii moom, waaw, mi ngi ci Casamance bi, xam na boppam. Zé bi, waaw, maa lay bëggee.
Zé bi na la dal.
Waaw.